Jamono ji nga xam te ne sax mi ngi doon taw, teewul mu askan wi ñu génn dem wote ji. Ñu déglu kàddu yi Aminata Touré ci micro Pape Mbaye Diaw.
Voilà, le privilège d'exercer mon devoir citoyen ni ko chaque citoyen war a defee. Voilà, xëy dem wote ji. Day ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax a baax a baax, campagne électorale bi ñu am, campagne ñu jàmm ak salaam la woon. Ñuy ñaan Yàlla jàmm jooju continuer tey ba bu résultat yi génnee, ba vraiment ñu xam ne démocratie sénégalaise, démocratie bu voilà am fondement la, bu dëgër la. Sénégalais yi wane nañu ne mën ngaa politique ci jàmm ak ci salaam ak sax ci bonne humeur. May woo tous les citoyens ñu génn ñoom it dem wote ji, donte mu ngi taw, waaye taw nag aussi xéewal la, parce que loolu lañ doon ñaan. Voilà, du ñu tere def li ñu war a def. Na ñëpp génn wote ji, muy xale yi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, dal di delluwaat seen kër ci jàmm ak salaam. Li mooy démocratie bu Sénégal. Li tax moo tax ñu naw ñu. Ni ma ko waxee, campagne électorale bu ci jàmm, ku ne voilà wax ak sénégalais yi, xëy dem wote ji, ñibbi, xaar résultat yi, ñi gagné gagné. Am nañu yaakaar ne ñooy gagné.
Mu nekkoon Aminata Touré di tête de liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ba mu wootee ba noppi foofu lay ca Kaolack, ki nga xam tamit moo jiite coalition Yewwi Askan Wi, seen liste suppléant yi nga xam te ne moo mujjee nekk tête de liste di Oumar Sy, moom ca Linguère la voté. Waaye Yewwi Askan Wi, ñu fàttali ne seen liste titulaire dañ ko invalidé ba kon suppléant yi ñoom ñoo mujjee jàll, kon ñoo présenté liste. Oumar Sy moo jiite liste boobule. Gannaaw bi mu wootee ba noppi, yaakaar na nag woo askan wi ñu dem voté ji, ndax ñu seen droit la, ñoom ñëpp ñu dem voté ji. Kon loolu la ñaax askan wi. Ñu déglu ko moom tête de liste suppléant yu Yewwi Askan Wi, Oumar Sy, ci micro Baye Assane Diaw.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, voté naa léegi ba pare fii ci Linguère, sama commune. Di wax ne bi ñu dooree ba léegi, bi ñu ubbee bureau de vote yi ba léegi, signalé gu ñu en tout cas ay difficultés par rapport ak élection bi. Xanaa sauf fële sa Thiel, fu ñu wax ne dafa doon taw ba am bureau de vote yoo xam ne dañu yéex a ubbi, mais sous-préfet mu ngi jël disposition yi ci war pour que élection bi jaar ak na mu war a demee. Alors li nga xam ne moom laa wax sànq mooy que coalition Yewwi Askan bi nga xam ne ci la ñu bokk, damaa war a sax l'intercoalition bi nga xam ne moom moo lënkale coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, am nañu yaakaar bu rëy que sénégalais yi tey danañu wax fan la ñu féete, ndax gis nga campagne bi ni mu demee, caravane leader yi coalition Yewwi Askan yi fépp fu ñu jaar ci Sénégal, population yi génn nañu wan leen seen mbégte, wan leen seen yaakaar. Te yaakaar googu jàpp naa ne du tas, parce que coalition bi ña fa nekk di ko doxal xam nañu ne sénégalais yi am nañu yaakaar ci ñun. Te incha Allah rabbi, bu ñu Yàlla mayee majorité bi nga xam ne moom la ñuy wut ci Assemblée nationale, danañu taxaw ci jafe-jafe askan wi, incha Allah rabbi.
Am nga yaakaar ne 6 siège yi nekk département bi, coalition bi dana ko gagné?
Waaw, loolu moom amuñu ci benn sikki sàkka. Waxuma sax fii ñu nekk ci département de Linguère, mais territoire national ak diaspora yëpp, jàpp naa ne incha Allah ndam li nga xam ne ñu ngi koy wut booba ba léegi ngir rek fexe nu askanu Sénégal génnee ci ay jafe-jafe, parce que wax nañu ne bëgguñu rek am ay député Assemblée nationale, dañoo bëgg am majorité absolue pour que li jëm ci doxalinu réew mi ñu mën.
Mu nekkoon Oumar Sy, jiite liste suppléant bu Yewwi Askan Wi. Dañuy dem ca Point E fi nga xamante ne ñi ngi fay xaar ki nga xamante ne mooy président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade nekk tête de liste nationale bu coalition Wallu, barki démb ci àjjuma ji la ñëw Sénégal. Tey jii mu dem voté ji. Ñu ngi xamal sax jamono ji yegsi na foofu lay ca bureau de vote am. Dañ fay dem fekk fa Maguette Sow. Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou.
Kon président Abdoulaye Wade yegsi na foofa ca centre de vote bi.
Waaw, président Ablaye Wade mu ngi nii di egsi ci centre de vote bi di Fadilou Mbacké ngir voter. Moom nag oto bi la ñuy jël ngir dugal ko ci biir centre de vote bi, ndaxte fii, Hadj Ndiogou, nit yi dañ fee bëri lool, ba tax na takk der yi ak ñi ñëw seetaan seeg journaliste yi yëpp ñoo ngi xëccoo ngir rek bëgg a dugg ci centre de vote bi, ndax bi muy waaj a ñëw dañoo génn ñëpp rek ñu daal di taxaw ci buntu bi ngir xaar kii di maître Abdoulaye Wade. Gisaguñu ko nag, waaye oto bi nag moo ngi nii di dugg ci biir centre bi. Ñu ngi jéem a xool nu ñuy def pour teg ko gën.
Léegi dañ lay jël en repérage léegi léegi, bu génnee rek ñu àndaat ak yow léegi.
D'accord.
Kon mu nekkoon Maguette Sow foofu ca Centre Fadilou Mbacké bu Point E.
Je lance un appel à toute la jeunesse, à tout le monde. On va faire face. Préfet wala gouverneur wala sous-préfet.
Day def troisième mandat, nga xam ne bu ko fi waxee, ñi wote jiwul woon pour dagg loolu, ñoom ñooy njëkk a génn, dañuy dem xeexi. Moo tax ñu ne leen am na lu gën a yomb xeex.
Mu nekkoon kàddu yi Ousmane Sonko, njiitu Pastef, tey ci gannaaw ba mu wootee ba noppi foofu ca Ziguinchor. Dañuy dellu ca Point E, maa ngi leen ko doon wax, Maguette Sow en repérage. Président Abdoulaye Wade yegg si foofule ca centre de vote Fadilou Mbacké bu Point E ngir ñu wote ji. Génnagul woon oto bi, waaye fi mu toll dafa mel ni génn na, Maguette.
Allo El Hadj Ndiogou.
Waaw.
Waaw, Abdoulaye Wade nag génn na. Yéen a ngi dégg coow li.
Foo yendu gën foo fanaan gën. Foo yendu gën foo fanaan gën.
Waaw, moom nag moo ngi sol ab yére bu bleu, daal di kolo kol gu weex, daal di ciy teg mbaxane. Fi nag xat lool la def. Président Abdoulaye Wade mënul sax fexe ba jàll ndax nit ñi ak presse bi fi nekk. Moom nag moo ngi avancé ngir jëm ci bureau de vote numéro 5 fi nga xamante ne nii fi la war a voté. Président Abdoulaye Wade à 96 ans, moom mu ngi mel ni daal ku am ba tey 30 ans. Mu ngi nii di dox di wutali bureau de vote am li di bureau de vote numéro 5, El Hadj Ndiogou.
Kon foofu militants yi dafa mel ni dañu mobiliser wu ngir teeru ko moom président Abdoulaye Wade.
Waaw, nit ñi bëri nañu fi lool. Yaa ngi dégg coow li noonu. Ku nekk moo ngi wax di ko jëmale ci Abdoulaye Wade, muy ay tagg yuñ koy def. Voilà, yaa ngi dégg coow li.
Moom anam moom mi ngi avancé di dem ci bureau bi.
El Hadj Ndiogou.
Nga ne comme président moom mi ngi avancé di dem ci bureau bi pour voter.
Ah.
Yeggagul, ma ne mi ngi avancé pour dem ci bureau bi.
Egg na presque ci buntu bureau bi. Moo ngi nii. Naam, nit ñaa ngi buxante, waaye force de l'ordre yi ñu ngi koy sécuriser bu baax. Moo ngi nii ci buntu bureau de vote numéro 5 fi nga xam ne fi lay voté. Président Abdoulaye Wade moo ngi nii di dem. Voilà.
Kon ni ñu ko gisee, kon coow li bëri lool foofa. Kon ñi accueillir président Wade nga xamante ne jamono ji kon mi ngi dugg ci bureau de vote bi ngir voter foofu ca centre Fadilou Mbacké, Maguette.
Waa Hadj Ndiogou.
Dugg na.
Waaw, dugg na.
Mi ngi ci biir. Léegi dañ lay téye en repérage waat, su fekkee ne génn rek, bu yëkkatee ay kàddu ñu àndaat ak yow bu génnee moom président Abdoulaye Wade.
Ci kanam, Hadj Ndiogou.
Kon ñu nekkoon en direct foofa ca centre Fadilou Mbacké. Président Abdoulaye Wade jamono ji dugg na ca bureau numéro 5 bu centre Fadilou Mbacké ngir voter. Moom njiitu réew ni woon njiitu PDS, nekk tête de liste coalition Wallu, ñibbi si barki dem bi ñu tëj campagne bi ci àjjuma ji ngir ñëw bokk ci wote yi, daal di dem voté ji na ñëpp. Kon jamono ji dégg nañ coow lu bëri ak mbumbaay bi nga xam te ne moom la àndal moom président Abdoulaye Wade, militant yeeg ñëpp taxaw ngir daal di koy tatagal foofa ca centre Fadilou Mbacké. En direct woon kon ak Maguette Sow. Moom dugg na jamono ji ci bureau bi ngir dem ci mbañ gàtt wote. Bu noppee daal di génn, bu fekkee ne yëkkati ne kàddu daañu ci àndaat ak ki nga xamante ne moo ñu fa teewal jamono ji di Maguette Sow. Keneen koo xamante ne tête de liste la, woote ba noppi, di Pape Diop. Moom nag mooy tête de liste nationale bu coalition Bokk Gis Gis Liggéey. Fii nag ci école Ali Codou Ndoye, école Paye bu Gueule Tapée la woote. Gannaaw bi mu wootee ba pare, li mu naqarul rek mooy li nit ñi génnul woote. Ñu déglu kàddu yi Pape Diop.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Bi ñu mayee ñu mën a def campagne ci jàmm, dem nañu fépp ci Sénégal, wër nañu Sénégal yëpp. Peut-être suñu coalition moom li mu def kenn defu ko, parce que Benno Bokk Yaakaar ñu moo ñu jiitu woon te gis nañu li ñu def. Quelquefois dañuy def un meeting régional dans beaucoup de situations, mais nous, nous avons fait tous les départements et quelquefois même def nañu ay villages wala ay communes yu ndaw tels que Guédé Chantier et autres. Mais les coalitions qui sont allées dans le Kédougou aussi jusqu'à Salémata, il y en a pas beaucoup, et à Médina Yoro Foulah également. Nous avons fait tout le Sénégal. Léegi nag élection moom, tant que compté wuñu xob yi doo xam nu mu demee. Mais daal bu dee ci li ñu war a def rek def nañ ko, dem ci population yi, wax leen li ñu bëgg ci assemblée bii di ñëw. Loolu def nañ ko. Li ci des nag Yàlla moo ko yore. Maa ngi ñaan nag Sénégalais yi, parce que fii ñu taxaw tey fii laa mas a wote depuis 1983, mais situation bii ma gis tey daf ma tiital, parce que fii boo masaan ñëw heure bii kenn du fi xaj. Mu amul benn élection nag, muy élection présidentielle ak yi ci des ñooy. Mais tey li ma gis daf ma tiital. May ñaan Sénégalais yi, ñi dëkk Dakar ak ñi dëkk ci biir réew mi, ñu génn voté ji, parce que seen devoir la. Citoyen bi dafa am devoir. Ni nga amee ay droit, noonu nga amee devoir par rapport à la nation. Ñi ngi tànn pour 5 at ay député. Kon bu ñu toog ba ñu tànnal leen, bu ëllëgee ñu naan kii baaxul wala kee baax na. Ñoom ñoo war a jóg, kenn ku ci nekk seet ki la doy nga voteel ko. Ñu def vote bi ci jàmm, ñëpp voté dans la transparence.
Bu ko defee ku nekk ñibbi, bu ngoonee ku Yàlla jox rek ñu xam ni ñii la Yàlla jox. Lii daal laay wax population yi.
Mu nekkoon kàddu yi Pape Diop ci micro Fat Sall. Pape Diop di tête de liste nationale bu coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, moom mu nekkoon fi sax président Assemblée nationale, ne woon fi tam maire bu Dakar. Kon woote ba yëkkati yooyu lay kàddu. Ci loolu tamit dañuy ànd ba léegi ci ñi nga xamante ne ñooy tête de liste yi, ñi ànd ak tête de liste bu coalition Buntu Bi di El Hadji Ibrahima Mbow. Monsieur Mbow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Yaa ngi en direct ci RFM. Yow woote nga sànq ci suba gi ca lycée Galandou Diouf bu Mermoz. Gis nañu vote bi ni mu tëddee boobu ba léegi, ban jàngat ngay ciy def?
Waaw, jàngat bi rek mooy déjà sant Yàlla bu baax a baax bi ñu may ñu fekkee ko, waaye nag di wax ni vraiment amuloon rang ci centre de vote bi. Di wax askan bi rek nañ génn, nañ voté ku leen neex, parce que tey du bésu propagande, bésu wax ak askan bi la, bésu vote la, bésu fête la. Wax leen ne leen am na solo lool ñu dem, ndaxte doole ji ak pouvoir bi peuple bi moo ko amee.
Pour yow, lan moo tax askan wi génn ñu dem voté ji?
Da xalaat ne dama xalaat rek ne dañ ko jàngat bu ci kanamee. Dama xalaat rek ne xëy na conditions climatiques yi la dans certaines zones, et puis jafe-jafe yi, parce que ñun par exemple au niveau de la coalition Buntu Bi dañuy agressé du début de campagne ba tey ji. Tey ci suba ñu ngi oo suñu tête de liste ci waawoon di ko menacé ne ko yow Abibou Fall opérateur économique nga, agrément bi dañ koy retiré soo votelee Buntu Bi. Kooku ñu ngi fa suba teel di fa joxe xaalis pour gars yi bañ a votel. Suñu tête de liste bu Kër Massar ak bu Touba dañ leen jënd, loolu koy leer na nañ. Donc loolu moo tax ne démocratie, il faut que ñun parti politique yi aussi ñuy jàngal suñu citoyens yi lan mooy démocratie, ne leen état dañoo war a tànn ay représentants ci ay institutions. Loolu doole la boo xam ne askan bi moo ko amee, waru ko fàtte. Jënd bi ñu leen di jëndal seen xaalis lañ leen di delloo d'une certaine façon, te rafetul, du ci anam bi gënee. Léegi nag démocratie dafa ànd ak jàng ak citoyenneté. Am na nag yeneen difficulté physique, parce que dégg naa par exemple à Casablanca, ñu ngi ma koy wax léegi, bulletin Buntu Bi nekku fa. Mais Alaaji Ndiogu, li kenn dafa yéeme.
Casablanca.
Huit liste rek ñoo dem, huit liste rek ñoo nekk. Fexe nañ ba dans le centre de vote de Casablanca bulletin Buntu Bi nekku fa. Loolu waaye ne aussi.
Est-ce que léegi loolu yeggee ngeen ko ñi yor élection yi, waa Direction générale des élections, pour xam lan moo xew, wala waa Sénégal?
Non, mais ñun pour ñun ñi gën a gaaw a yeggee mooy di ngeen di def nii. Laaj ñu ñun ñu wax leen li ñuy dund, loolu la. Beneen affaire bi mooy ñu nekk Richard Toll ak Kaffrine ci abri provisoire yi. Mënuñoo voté parce que ñu ngi ay néeg, ay néegu ñax yoo xam ne ndox ba nga fay wallu walle, mënuñ génne bulletin de vote. Dafa nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund. Am na solo ñu koy waxtaan askan bi, ne leen nag c'est une raison supplémentaire pour que ñoom ñëpp ñu génn voté. Nañ voté nag ku leen neex. Loolu mooy démocratie. Parce que tey du bésu campagne, du bésu propagande. Waaye nag nañu voté parce que doole jooju ñu nar a wane dafay jox légitimité ñi ñuy jiite. Res publica la ñuy wax, mooy lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk nag, c'est pour le bien du peuple. Ce peuple là, il faut que mu exprimer wu, tànn ay njiit, tànn ay programme, tànn ay équipe. Suñu ko deful rek dañu am ay médiocre rek, ay médiocre comme ni ñu am actuellement rek, des ñoo xam ne matuñoo njiit, mënuñoo jiite te seen bopp lañ fi nekkal. Loolu moo tax mu jaral leen lu nekk.
Jërëjëf.
Achat de confiance dafa war a jeex.
Jërëjëf.
Vraiment souhaiter au président Wade bon séjour au Sénégal.
Jërëjëf monsieur Mbow, ñi koy sant di koy gërëm. El Hadji Ibrahima Mbow la woon en direct, moom mooy tête de liste nationale bu coalition Bunt Bi. Dañuy dem ba diwaanu Mbour, rawatina ca Thiadiaye, fekk fa Abdourahmane Diallo. Thiadiaye foofu nag la Pape Djibril Fall war a voté, moom mi nga xam te ne moo jiite coalition Le Serviteur. Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Hadj.
Pape Djibril moom wote na ba noppi.
Waaw, woote na ba ñibbi na. Jamono ji nii sax man it maa ngi nii di dellu fi nga xam ne moom mooy Mbour. Jógee naa Caajaay, maa ngi ci yoon bi. Mais mën nañu wax ni Pape Djibril Fall voté na, moom mi nga xam ne moom mooy tête de liste Les Serviteurs, ak ki nga xam ne tamit moom mooy Omar Youm, nekk maire Thiadiaye, nekk tamit tête de liste départementale coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom it sànq la daal di pare votom bi. Vote ñoom ñaar yooyu nag bi ñu doon voté ci taw bu bëri la woon. Sànq rek bi ñu doon woo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa commission bi pour mën a xam lan mooy pourcentage bi ci taux de participation bi à 13 heures, ñu ngi ñuy xamal ni taux de participation bi 20 % la. Donc nit ñi génn guñu lu bëree bëri, ndax xam nga Mbour, au-delà de zone urbaine bi nga xam ne am na ko, am na zone rurale. Te lu dul taw bi sax, jamonoy nawet la, ñenn ñi dañuy dem li nga xam ne moom mooy bay ji. Waaye teewul tamit taw bi doon na mbir mi nga xam ne tamit dafa nekk di ralentir vote bi. Ñu am yaakaar nag peut-être fii ak ngoon dina am lenn li nga xam ne lu soppeeku. Mais ci ñi nga xam ne nag jot nañoo waxtaan ak ñoom, ñu ngi xamal ni amagul dysfonctionnement yu majeur ci biir département bi.
Vote bi ni mu ngi dem comme ni mu waree, Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo nekk ca diwaanu Mbour, nekk tam gox bu am solo Mbour, gannaaw bi nga xamante ne yokkal nañ leen ren ñaari député, département de Mbour war a far kon ñeenti député au lieu de ñaar. Mu nekkoon gox bu am solo, ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllum xëccoo bi, rawatina caajaay yi nga xamante ne kii di Pape Djibril Fall moom tamit foofa la cosaano. Kon loolu yëpp daañu ci ànd ak yéen, rawatina ak Abdourahmane Diallo. Ba léegi ñu des ak yéen, dañuy dem léegi ca Géejawaay. Géejawaay nag, Ahmed Aïdara, maire ba bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, yëkkati nay kàddu moom Ahmed Aïdara gannaaw ba mu wootee ba noppi. Mu wootee nag ca centre bu Banque islamique de Guédiawaye. Ñu teewlu kàddu yi maire bu Guédiawaye, bokk tam ci Yewwi Askan Wi, di Ahmed Aïdara.
Nous appelons toute la population de Guédiawaye à venir voter et nous, nous venons tout juste d'accomplir l'acte citoyen. Ñëw nañu, voté nañu ci jàmm ak ci salaam, te yaakaar nañ ne loolu mooy continuer ba fin ba. Di woo nag population bu Guédiawaye yëpp ñu ñëw voter le plus massivement possible. Nañu génn ñoom ñëpp ñëw voter pour ñu jëlee fi nguuru Macky Sall gi benn ñaar, empêcher Macky Sall pour mu def troisième mandat.
Nekkoon Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, nekk tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi foofu ca département bu Guédiawaye. Gannaaw bi mu wootee ba noppi, ka nga xamante ne moom la wuutu ca mairie Guédiawaye, Aliou Sall, moom tamit ci suba la xëy dem woote. Ba mu noppee daal dina ci yëkkati kaddu. Ñu déglu Aliou Sall ba léegi ci micro Fama Dione ak Mbow.
Campagne boo xam ne bii yoon dañ koy yeesal, ndax li ci yees mooy bi yoon proximité la ñu def. Néew na meeting yi ñu def, defe naa benn wala ñaar rek ci département bi. Li ci des dañ ko consacré contact direct avec les populations. Contact yooyu nag ñu am le long de la campagne may nañu tey ñu am yaakaar bu baax ne li fi amoon ci élection locale yi, bu soobee Yàlla dinañ ko mën a rectifier.
Alors ban kàddu ngay wax ñi nga xam ne ñooy askanu Guédiawaye?
Sant leen, gërëm leen, ndax campagne électorale bi, malgré provocation yu opposition def ak notamment des actes de violence yu ñaaw yoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu di ko dénoncer, population bi resté na calme, sunu coalition resté na calme, ndax suñu réagiroon ci violence yooyu mënoon na yàq campagne électorale bi, jur leneen. Waaye nag garder nañ sérénité bi, donte ànd nañ ci seen fulla ak seen fayda ba tey campagne bi jeex. Wax dëgg Yàlla, dans les grandes lignes, ça a été une campagne assez maîtrisée.
Alors ay député la ñu war a tabb tey jile fii si diwaanu Guédiawaye, ñaar, au total 165.
Mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Aliou Sall, ne woon maire bu Guédiawaye. Gannaaw bi mu wootee ba noppi, dañuy delluwaat ca Point E, fekk fa Maguette Sow. Maguette.
Waa.
Ndax président Abdoulaye Wade génn na, woote na ba génn wala?
Président Ablaye Wade woote na ba génn. Waaye nag ñoo ngi xaar ndax dinay def déclaration am déet. Moom nag ñoo ngi gaawantu di ko jàllale, xaw ma ci oto bi la jëm wala fan, waaye daal ñun ñëpp ñu ngi taxaw di xaar rek ngir mu def déclaration wam.
Kon génn na fi mu toll nii.
Génn na, voté na ba pare.
Waaw.
Waaw.
Waaw, décrire ñu ambiance bi le temps que bu fekkee day yëkkati ay kàddu ñu xam ak yooyu noonu.
Waaw.
Ndax day génn, day def déclaration wala day duggaat yootam dellu?
Moom mu ngi nii, dugg na ci oto bi. Dugg na ci oto bi, dafa mel ni dafay delluwaat directement, moom du jot a wax. Président Ablaye Wade moo ngi nii di dem. Duggaat na ci oto bi, Hadj Ndiogou.
Ah, kon dugg na ci oto bi, kon de du wax moom.
Oto bi, waaw.
Kon waxul.
Waaye terewul nag nit ñaa ngi taxaw, ñëpp a ngi taxaw daal di filmer ka wax. Waaw, ñoo ngi nii nag topp ci oto bi pour xool.
Ah, bu fekkee waxul ba dugg ci oto moom, yeboo nga xam ne du wax.
Waxul, yaakaaruma ne dina wax.
Kon ba léegi nii mi ngi foofu.
Ba léegi mu ngi nii, moom moo ngi dem. Même Ablaye Wade, oto baa ngi quitté.
Ah, kon waxul.
Ci centre bi. Ndax ci biir la duggoon. Mu ngi nii di dem. Yaa ngi dégg coow li.
Kon leer na. Kon ñu koy jaajëfal moom Maguette Sow, nekkoon en direct kon ca centre Fadilou Mbacké.
Nag moo fi am. Waaw, bu xante bi métti na lool, gaa yaa ngi ko topp ak ay wëy. Mais Ablaye Wade nag duggaat na ci oto, mu ngi demaat wutali résidence am.
Aha, jërëjëf Maguette Sow. Kon président Abdoulaye Wade yëkkatiwul ay kaddu, ñëw na voté daal di dem. Mbooloo mu takk nag teewoon fa, daal di koy teeru, daal di koy tatagal, waaye yëkkatiwul kaddu comme ni mu ko defee woon tamit àjjuma. Ñu fàttali ne président kon Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ba léegi amagul genn kaddu goo xam te ne yëkkati na ko. Keroog tamit bi mu ñëwee noonu la defoon tamit, ñëw daal di dem. Président Abdoulaye Wade, njiitu coalition Wallu, tête de liste.
Bi kon wote na waaye yëkkatiwul benn kàddu foofu ca centre Fadilou Mbacké bu Point E. Dugg na cotom ba dem na. Ñi koy jaajëfal moom Maguette Sow mi ñu àndaloon en direct. Ba léegi ci coalition Aar Sénégal la ñuy wax. Ki nga xam te ne mooy seen tête de liste nag moom di Thierno Alassane Sall wote na tey jii ca Thiès. Gannaaw gi nag yëkkati nay kàddu. Li mu ñaawlu nag mooy ni ñuy jënd nit ñi ak manipulation yi nga xam te ne am na. Ñu déglu kàddu yi Thierno Alassane Sall ci micro Cheikh Anta Diop.
Am na luy xew luy xajamal démocratie bi di ko feebaral, mooy achat de conscience, xaalis bu bëri boo xam ne mu ngi circuler tey, muy Thiès, muy feneen ci réew mi, muy partout, surtout ci monde rural bi. Loolu day changer donu élection bi. Loolu tax dañ ko code électoral daf ko dàq, ngor daf ko dàq, diine daf ko dàq. Bi ci des mooy ñu nekk ci réseaux sociaux yi nga xam ne lu leen neex wax teg, munoo leen xam, munoo leen weddi, parce que xamoo ñoom ñen di sos te ñëpp xam nañu fan la ñu féetee. Bon, am sax ñu leen di jàppale di ñoom ñoo fi gën jikko ba ni nañ leen jàppale. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, parce que mënoo nekk ci réseaux sociaux di sosal ay gor, di wax ne ñu ngi cité kër góor gi di rang di jël nangam sangam di kii, te fekk dara neew ci. Te boo jàkkaarloo nag nit ki mu sañoo ko wax, parce que xam nga ne dina la yóbbu ci yoon. Dina la def sommation interpellative, yóbbu la ci yoon. Loo sañul wax nag nit ki, loo sañul signé def sa tour ni man diw maa ko wax ak yooyu, nekk ci réseaux sociaux làqatu foofu, lâcheté la tudd. Loolu tamit warul ñu bàyyi manipuler xelu xale yi wala di jël question góor jigéen ñi di ko teg foo xam ne yeggu ko fa tey. Li nekk tey jii nii mooy nit ñi dañu xiif, dañu ndóol. Moom moo waral ñenn ñi di jaay seen bopp, moo waral ñenn ñi jaay sinébar, moo waral ñenn ñi di dem ci géej gi di xaru wala di mel ni lu mel ni xaru. Loolu mooy problème numéro un wu Sénégal. Bu ñu bàyyi depuis 10 ans, chaque fois bu élection jubee rek ñu manipuler conscience gars yi, teg affaire góor jigéen ci kanam. Jaay sa bopp bi ci mbedd mi moo ëpp tey doole que kii bi ger gi co sos bi, te xam nañ lu ñuy wax ci affaire ger ak sos ci mbirum l'islam ak diine yëpp.
Mu nekkoon Thierno Alassane Sall ci tête de liste bu coalition Aar Sénégal gannaaw ba mu wotee ba noppi. Ñuy fàttali ne Idrissa Seck moom tamit tey jii ca Thiès wote na waaye yëkkatiwul kaddu gannaaw ba mu wotee ba noppi, moom mi nga xam te ne mooy njiitu parti Rewmi, bokk ci coalition présidentielle di Benno Bokk Yaakaar. Dañ dem ba Pikine fekk fa Ndongo Ka. Ndong, ni ngi lay nuyu.
Maa ngi fay bu baax, El Hadj.
Diwaanu Pikine, seen taux de participation fu mu toll?
Waaw, bi midi jotee nag ñu ngi woon ci 15,78 % ci wàllu taux de participation bi. Tax nag ba centre de vote yi nga xamante ni visité nañ ko, jàppal ni nag nemmeewuñu ko fa mbooloo mu bëri. Mbooloo mi dese nañoo génn daal di ñëw ngir mën a wote si. Am na ci sax ay bureau de vote yoo xamante ni rang bi ci bunt bi day néew lool, yenn ñi sax nag kenn dafa dul nekk, ñi fa nekk ci biir rek a fay des. Leneen li nga xamante ni tamit gis nañ ko moo di ci liste coalition yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en compétition, ñëpp teew nañu, juróom-ñett yi. Waaye bu dee seeni représentant nag, ñett, yenn saa yi ñaar dañuy gis ci bureau de vote, waa Benno Bokk Yaakaar ak waa intercoalition bi, wala soit waa Yewwi ak waa Wallu Sénégal. Yenn saa yi ñett, léeg-léeg ñaar lay nekk. Yeneen ñi nag amuñu ay représentant. Beneen mbir mooy CEM Chérif Tidiane, benn incident biñ fi nemmeeku mooy ki nga xamante ne nii mooy ki nekkoon maire commune bi, bi mu ñëwee ngir saytu centre de vote bi Pape Gorgui Ndong, ñenn ci ay militant am dañoo ñëw taxaw ni kenn du ko fi yuuxu, ndax lu mel noonu nemmeeku woon ci élection locale yi, waa ñi féeteeg l'opposition bi taxaw bëgg ko yëg yu ni mel, ñee taxaw dressé wu seen kanam. Waaye ci mujjantal ga lépp daal dina dellusiwaat ci dal ba yëf yi wote gi daal di mën a continuer fi mu toll nii, El Hadj Ndiogu.
Kon daal Pikine 15 % ci 13 heures, kon waxtu yi foofu ngeen toll, maanaam te minute ñoo jël 15 ñoo wote, di lu néew lool.
Mooy li fi am, te boo duggee tamit ci centre de vote yi tamit, lu ni mel day fir day doon lu muy dëggal. Maanaam lu ñuy firndeeku lay doon. Ndax affluence bi, voilà, taxu ko bëri lool daal.
Jërëjëf Ndongo Ka ca Pikine. Kon taux de participation ci 13 heures foofu ca département de Pikine mi ngi toll ci 15 %. Dañuy dem ba Kër Massar. Kër Massar nga xam te ne mooy département bu bees bu Sénégal, 46e département, war a fal nag ñaari député ñoom waa Kër Massar. Foofu la ñuy dem fekk fa Mamadou Oumar Ba. Mamadou Oumar, ñu ngi lay nuyu.
Di la nuyuwaat bu baax, El Hadj.
Yéen Kër Massar, ci taux de participation bi fu ngeen ci toll?
Waaw, ci nasaraan sànq ñi ngi doon wax 8 % la. Waaye diggante bi am na évolution. Ndaxte taux de participation ci 13 heures bi ñu jot, 17 % la.
17 %.
Waaw, évolué na, mais ba léegi dafa néew. Parce que préfet bi nee na jamono yi, en temps normal ci élection dafa war a fekk ñu weesu 20 % yi. Nee na nag moom peut-être citoyen dañuy bëgg a génn après midi bi, ñëw voté si, mais daal lu mu ci mënti doon, fii dafa xiin, donte ni sax tawul, mais depuis suba daal naaj gisuñ ko. Mu njortu ni nag boo mooy comme que asamaan si neexul, muy woo citoyen ñu génn. Waaye école Massar Gueye nekk Kër Massar Nord, foofu centre la, am 24 bureaux de vote. Foofu la professeur Babacar Gueye, professeur Babacar Gueye mooy président conseil départemental bu Kër Massar. Foofu la voté, yëkkati ay kàddu ci taux de participation bi et tout, mais faible na lool, parce que moom bi mu fa ñëwee sax gis na ne am na bureau de vote yoo xam ne amul kenn kenn koo xam ni mi ngi fa wala dugg na ba voté ba génn te gisul kenn kon koo xam ni.
Ñu leeral ne professeur Babacar Gueye boobu wuute na ak beneen professeur Babacar Gueye bi ñëpp xam, bokk ci société civile, bokk ci COSC, kon du kooku, keneen la. Kii mooy président conseil départemental bu Kër Massar.
Conseil départemental bu Kër Massar. Mu def votam léegi. Fatou Sow di tête de liste bu intercoalition Yewwi Wallu. Moom it foofu la war a voté, mais peut-être day xaar après midi bi, parce que ñi ngi ñu doon wax midi lay voté, mais ba léegi gisaguñ ko. Foofu mu ñëw voté. Amadou Hott itam Kër Massar Yëmbal Sud voté na. Yëmbal Sud ci boppam foofu ainsi vote bi mi ngi déroulé wu normalement ci département bu Kër Massar, mais foofu rek mooy exception, ndaxte am na benn incident boo xam ne signalé nañ ñu ko fa, ñu ne ñaari nit ñu bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo yoroon ay spécimen di ko jéem a taf foofu ba arrêté nañ leen. Loolu rek mooy incident bu ndaw boo xam ni noté nañ ko fii ci département bu Kër Massar, El Hadj.
Jërëjëf Mop Mamadou Oumar Ba nekkoon en direct foofa ca Kër Massar. Taux de participation fi mu toll nii kon mi ngi ci 17 %, 8 % la woon, waaye yéeg na léegi ba mi ngi ci 17 % foofa ca département bu Kër Massar. Foo ko soriwul dara di Yëmbal, Yëmbal ak bokkoon ci Kër Massar tam dañ fay fekk Jean Paul Ndour. Jean Paul, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Yéen Yëmbal, mbir yi nu mu fa tëddee ci wàllum taux participation bi?
Waaw, fii nag taux de participation bi xaw na faible trop. Autour de 10 % bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet arrondissement bi. Nee nañ nag am nañ njort ne fii ak ci kanam, ci après midi bi dina yokku. Mais le maire Bara Gaye moom voté na sànq fële ca Madi Ndiaye. Xam nga ne daanaka moom mooy tête de liste départemental bi Yewwi Askan Wi. Donc bu mu paree deful déclaration, dafa dem. Ministre Amadou Hott moom bureau 7 la voté, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération internationale. Moom école Ababacar Sy la voté. Bi mu voté ba pare nag, def na déclaration, rafetlu bu baax a baax scrutin bi nu mu demee, ak itam woote dal ak nit ñi voté ñibbi seen kër yi, xaar résultat yi ñu génn. Donc bu ñu defee situation bi globalement, daanaka Malika c'est plus de 84 000 électeurs, 11 centres de vote ak 160 bureaux de vote. Yëmbal Nord, Yëmbal Sud boo leen boolee, c'est plus de 105 000 électeurs, 14 centres de vote, 187 bureaux de vote, El Hadji.
Jërëjëf Jean Paul Ndour en direct kon ca Yëmbal. Foofa tamit 10 % la wax, maanaam 100 ñoo jël 10 rek ñoo dem woote. Mu nekk loo xam te ne lu néew la lool ci lim ñoon foofu tamit, comme ni ñu ko nemee ko ci gox yu bëri ci réew mi, nit ñi dem mu ñu wote ji. Xam na après njàngat yeeg yooyu daañu xam nan moo ko waral. Dañuy dem ca benn hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru, nga xam te ne waa COSC di ko Collectif des organisations de la société civile, fa la ñuy dajaloo di saytu lépp loo xam te ni soxal na wote yi, di koy topp minute par minute. Ñu tuddee ko Situation Room, ñu ko fay amal foofa. Fat Sall, ñu ngi lay nuyu. Fat Sall dafa dagg, xam naa léegi nii. Fat Sall, ñu ngi lay nuyu. Allo Fatou, ñu leen dellusiwaat ak moom Fat Sall. Kon mu jëm ci wàllum Situation Room, maanaam saytu gi nga xamante ne société civile yi ñi ngi koy saytu wote yi, jëm ci lépp loo xamante ne nemmeeku nañ ko ci. Moom Fat Sall mu ñu koy toppal. Waa COSC di Collectif des organisations de la société civile di koy amal ci benn hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru. Bëggoon nañ xam fu ñu toll ci wàllum taux de participation bi ak tamit wàllum rëq-rëq yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ci ni wote yi di demee boobu ba léegi, ci suba ba léegi. Du ñàkk kon daañu àndaat ak moom ci lu yàggaltu dara, moom mi nga xamante ne mooy Fatou Sall, teewal ñu foofule ca Situation Room boobu nga xamante ne waa COSC di Collectif des organisations de la société civile ñu ngi koy amal. Fatou Sall kon léegi nii daañu àndaat ak moom. Laata loolu dañuy dem ba Tivaouane, fekk fa Amadou Sabax Ba. Sabax, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Yaa ñu teewal foofa ca Tivaouane. Taux de participation Tivaouane moom fu mu toll?
Taux de participation bi mi di jotee, bi ñu jotee préfet bi, mi ngi ni ñu toll ci 24 %. Waaye fi may waxee ak yow, Alaaji, maa ngi Pire. Dama dem ba Pire xool li nga xam ne moom mooy vote bi fii.
Dëkk Ndoye Bane.
Dëkk Ndoye Bane, waaye xam naa ne moom day dégg na dugg na ci àll bi, xam naa. Ndax fekkuñu ko fi. Waaye maa ngi fi nga xam ne mooy l'ancien maire Serigne Mboup ak li nga xam ne ñooy def li nga xam politique fii nii. Mais jàppal tamit ne Pire tamit jotaguñu li nga xam ne mooy tendance ci wàllum taux de participation, mais les gens sont sortis massivement. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay fay di la sant.
Yaa ngi en direct ci rajo Futurs Médias. De manière générale, ci lu gàtt rek, nan nga gisee scrutin bi? Mbaa lépp jaar na yoon fii?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di nuyu sa auditeurs yëpp, di nuyu El Hadj Ndiogou mi nga xam ne moom mu nekkal en direct. Di leen gërëm ci liggéey bi fii ci Pire, département Tivaouane. Vraiment, bi ñu xëyee ba léegi, macha Allah, ça se passe très bien. Matériel bi teel na ñëw, sécurité bi doy na, nit ñi génn nañu dans la discipline. Ñu ngi taxaw di voter ni nga xam ni noonu lañ ko war a defee ak noonu lañ koy defee chaque fois. Am nañ yaakaar, en tout cas le taux de participation est relativement correct malgré asamaan si mu ngi menacé comme ni ko météo national waxee. Mais en général fii tendance yi jigéen ñi ñooy électeur bi gën a fort, te jigéen ñi en général début d'après-midi la ñuy ñëw. Donc malgré ça, progression bi baax na et yaakaar nañ ni danañ am un taux de participation correct.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, yaa ngi ko déggoon kon, muy ancien maire bu Pire.